Mu ne mama mooy am gàcce. Ma ne ko kaay leen nag, man grand communicateur bi, ma analyser leen les choses vraiment ngeen xam ko. Léegi kan mooy mama ci réew mi? Pour ñu xam ko, den naan mooy gel bi Massaly biiral. Kon mama amul tur ci réew mi. Mais kan mooy Massaly? Yéen a ngi gis. Donc mama moom amaale na tur ci Massaly. Nit ñi xàmmee nañ ko à cause de Massaly. Xamuñ ko woon, mu ngi woon nekk jigéen bu modeste, di liggéey yi, di toppatoo njabootam. Mais tey fuñ tudd Massaly, tudd mama. Seen ñaari tur yi ñëw na ci internet bi. Mais daraja góor kilifa buñ la tuddee ci bajo rek day suufe. Léegi mama yéeg na, am na ñu koy yërëm, am na ñu ko comprendre, am na ñu ànd ak moom, am na ñu xam ne dañ ko abusé à l'âge de 19 ans. Mama am na ay sympathisants, mais kenn mënta ànd ak Massaly lu mooy nga doon naafeq, lu mooy sa poos Massaly di ko feesal. Mais doo ànd ak moom su dee sa papa la, su dee sa nijaay la, su dee sa leader politique la. Ci kattan xale boo am 19 ans biiral ko bañ ko, kenn du ci ànd ak moom. Kon foofu mama moo gañe. Yéen a ngi may fàttali Leila Events rek, may leen ma bu ma kenn yàkkamti. Yéen tey leen rek, lépp dina ñëw. Man suma live li ci neex mooy da ngay toog déglu dégg ba pare ma convaincre da nga xam ne dëgg la, nga dem sa yoon. Bu ma kenn corxo corxo, may leen ma rek. Benn benn laa leen koy may, su ma paree dem. Mais gis ngeen jaww Amérique bi ni mu nice, dama ko créé nii pour seen bëti xool lu nice quoi. Xam nga su mbaxana mi demee boor rek, toog leen déglu. D'accord. Léegi loolu benn la. Ñaareel ba, fii mu nekk nii, crédibilité mama yàquwul, ndax borom xel yi ak borom jom yi xam neen ne, ak borom xam-xam yi xam neen ne ar rijaalu qawaamuuna ala nisaa, rawatina ku jógee ko ci famille bu néew doole. Yow nga am tur ci réew mi, yaa ko ëpp doole. Ku ëpp doole sa morom nag, bu ñu jotee rek, ku ëpp doole moo tooñ. Kon xam ne ne yaa tooñ mama, ndax jamono bi muy am 19 ans ngay ñëw seen kër di ko doxaan, mënoon nga ko orienté, teg ko ci yoon bu baax, waaye da nga ko doon tëddee ba mu ëmb, nga feccali biir bi pendant 3 mois, ba pare na ko yàqal mu bañ, nga dàq maamam, def ko lu ñaaw. Yéen a ngi dégg loolu, corruption de la jeunesse la tudd. Kon ba tey yow yaa perte. Beneen bi ci tegu, ci taabalu politique bi nga nekk te yow politique bu agressif nga doon def, lakk, tooñ, xëbal, génnee fetal, saaga, këtti këtti këtti. Politique boobu nga doon def, léegi sa safara day fay, ndax foo taxaw ñu ne la yaa katt booy bi, mënutoo dem. Yow léegi foo taxaw wax rek ñu ne la yaa katt mama. Fu mu nekk am nga benn tâche bu dul tilim ba àdduna tukki. Foo taxaw léegi sa crédibilité yàqu na. Beneen bi ci des, xam nga tuuma lu tax Yàlla bañ ko, waxuma la ak ñu tuuma la lu doon dëgg.